Tey dañu ñëw ci dëkk bu tedd bi di Touba pour seet si le khalife général des Mourides, muy nit bi nga xam ne dañ ko xam ci bëgg jàmbam, mais aussi ci dox ci lu dul rek defar réew mi ba jéggi na sax, mën naa ni Sénégal, Afrique ak bitim réew. Tey nag ñun, le président Macky Sall daf ñu dénk benn société bu ñuy wax SEMIG, muy Société d'exploitation du marché d'intérêt national et la gare des gros porteurs. Marché d'intérêt national nag daanaka benn la ci Afrique de l'Ouest, parce que li tax ñu tabax ko fële ci Diamniadio, dafa fekk rek dañoo gis ni baykat yi ak képp ka nga xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum agroalimentaire, dañuy jàpp ni tout le temps dañuy assister ci perte post récolte, maanaam nit mën na bay ba pare, du am fu mu ko stocké, du am fu mu ko denculu. Bu ñu demee ba saytu loolu yëpp, gis ñenn ñi suñu bayee ba pare di sànni, wala ñii di suul, wala ñii di nga xam ne du ñu def peut-être xëy na bénéfice. Président ne pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ces acteurs économiques, ces professionnels de l'agroalimentaire, dinaa leen tabaxal benn marché ci benn superficie 33 hectares, tabaxee ko ci maanaam valeur 55 milliards, pour mën leen a dimbali, accompagner leen pour seeni produits yooyu ñu mën ko stocker ci sunu chambre froide yële nga xam ne moom la ñu am fële ci Diamniadio ak sunu hangar yi nga xam ne moo fa ne. Beneen bi mooy tey président Macky Sall mi ngi ñu teg ci boppu SEMIG 2 weer ci ginnaaw. Ci sunu calendrier, ñu ne dinañ dem seeti ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, mais ñu ne dañuy njëkkee fii nga xam ne muy Touba, ci sunu waajur, sunu kilifa, sunu wasila, te jàpp ni rek moom nit ko nga xam ne nitu jàmm la, nit ba nga xam ne doxal réew mi rek moo ko tax a jóg, doxal économie Sénégal la ko tax a jóg. Suñu ñëwee ci moom ba waxtaan ak moom, xamal ko li ñuy def, xam nañu, jàpp nañu ñun fii nga xam ne mooy Touba di une ville économique, mun nañ fa nouer ay partenariat, mais tamit mun nañ sàkku si ay ñaanam ba nga xam ne li nga xam ne moom la ñu président Macky Sall dénk dinañ ko wëyal ak sago, mais si jàmm, ba nga xam ne duñu tas yaakaaru son excellence monsieur le président de la République si lii nga xam ne moom la def fee si Diamniadio, mooy SEMIG.